Serigne Touba géeju ak yeewu gi mu yeewoon ci loolu ak nekkan jàngalekat bu mag moo tax mu mën a boole ñaar Ibrahima yi te ab jam-jam dëbu ko moom Cheikhul Khadim. Kon sëñ Souhaïbou fi mu toogoon waxtaan wi am na solo lool ak mbokk mi nga xam ni moo nekkoon ci peggam. Ñuy siyaar baax itam Serigne Bassirou Diatara, moom itam jitaay bi itam wala kër gii di maktabu Cheikhul Khadim mu doon fi kilifa di fi doxal am solo, ànd ko ak personnel bi nga xam ni ñu ngi koy wéttali ci jitaay bi di ko ci jàppale. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar baax di ndokkeel. Siyaar itam ku mel ni Serigne Ousseynou Diatara, moom it di kenn ci jataay bi, ak Serigne Mouhamadou Amine Baram Diop mi nga xam ni ci woom matem ak laabiram ko yaatalam ci lan teewe sax ci liggéey bu am solo bi. Ñu ngi koy jaajëfal baax. Xam naa day mel ni ñooñu tudd buñ ko tudd buñ leen tuddee tuddaale noonu mbooleem ñi nga xam ni ñu ngi ci barab bi di jàpp ci liggéey bi, ba ca ñi nga xam sax ñu ngi ci rawdaatu Cheikh Abdou Lahad, ñoom ñëpp. Kër gi nag liñ fi indi bala ñu koy wax sëriñ bi, dañuy may benn minute rek ñu junj tuuti ci kër gi nga xam ne ku fi ne muy maktab bi sa xel day daj ak Cheikh Abdou Lahad borom antaytukal yawma bilan xitaa'i kulliyati yaa xaadimal mutaa'i. Moo waxal sëñ Tuubaa ne ko jox naa la sama lépp te goguwuma ci dara, déewuma dara, jox naa la lépp. Waaw, antaytukal yawma bilan xitaa'i kulliyati, kulli nag ak kulliyati su ko waxtaan wi laajan tam yaatu den ko gën a teqantan ba xam ko. Kon sëriñ Abdou Lahad léppam la joxoon Sëriñ Tuubaa te goguwu ci dara. Kon jàmbaar te gi nga xam Sëriñ Tuubaa noonu am na ci moom yaakaar, yaakaar jooju te waxoon ni soxna Mariama Jaxate ñaari leer yi mu am fii ci kër gi di Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Souhaïbou, mun bu fekkan ni ab sàmm day la jur bu topp ci caawam ne cawit ne wa di sàmm, bu juran ñaar ñii du tee ñu mel ni nii nu mel ci seen boroom, cër bu rëy du tee ñu am ko. Lan mooy tax ñu am ko? Mooy seen yaay ji nga xam ni seen waajur soxna Mariama Jaxate mi nga xam ni daa jaayan léppam, fab léppam joxoon ko hadiya ak Cheikh al Khadim. Loolu seede suréy soosu Serigne Touba seede woon na ko ci Serigne Abdou Lahad ak Serigne Souhaïbou. Cheikh soxna Mariam ba mu wàcce liggéey sax, dégg nga ban ko xee Cheikhul Khadim la mu wax ca aay boobee mu jàng ca ni maanaam maqadu sidixin jooje mu waxoon fii jannatin wa nahrin joojee ya ca aju yëpp waxtu yi dafa xataxat, waaye ngir joxñi rek bokk yi teewlu ak fi waxtaan wi jollee dafay jaadu ñu delloo njukkal ak ñaan bu baax Cheikh Abdou Lahad Mbacké bi nga xam ni léppam daf ko joxoon waajuram di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon bu ko defee rek ñun ñooy madrasatu daarul alimul xabir, daara yi daarul xabir, bàyyi ko daarul minan. Daarul minan ñu koy wax am waneentu ñu koy wax marché Mam Binta, ndax la fa marché ba nekk wala forage su njuga. École bi nag wala daara ji mi ngi nekk diggante marché boobu ma wax ak daara yi Serigne Mountakha ji nga xam ni mooy daaru Tanzil. Daara ji nag ki ko mi ngi taabi ci suñuy loxo 1990. Man ñu gën maa xame nag ci Modou Bousso Guèye. Daara jaa ngi taabi ci samay yoxo 1990. 90 ba 2025 yaakaar naa buñ ko doon xool fanweeri at la ak juróom, baali ko maa ngi ci bëriwut, mën na ko ëpp tuuti mbaa ñu nekk ci net 90 ba 2025. Bari na nag yu fi jaar ci ay jàngalekat yoo xam ne ànd na noog ñun di nu wéttali ca liggéey ba. Daara ji nag dafa gën a màcc ci faranko, muy day boole njàngum arab ak français, waaye nag di ko wéttalee alquranul karim, muy programme bi nga xam ni moo nekk ci dëkk bu tedd bii di Touba Mahrousa, te Serigne Touba ñaanal boroomam waj alhu dahban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Loolu tax ñu itam ñu bëgg a def ak barkeelu ca ñaanam googee mu nungoo ci ñun, baa ñu bokk ca ñam nungoo, waaye nag ñu jaare ko ci yee leen ci njàngaleem mu leer moo xam ni dañ koy maada bi matière bi ci gën a kawe mooy alquranul karim. Waaye nag ñu gingee ko xam-xam, te itam xam-xam bu ñu ko waxee mboole matière ya ca màccu ma nga ca, moo xam naxwu la, moo xam insha la, Moo xam sarf la, moo xam xisaab la, ak yeneeni matières yu baree baree bari nga xam ni buñ ko doon lim dina mat 18 matière yoo xam ni mi ngi ànd ak ñun dina gunge ginnaaw buñ jiitalee alxuraan ak xadis annabawiya ba noppi, ak itam xasaayidul xadimiya, téere yi nga xam ni sëriñ bi defal na ko mu di aw sas woo xam ni gëstukat bi lu mu gàtt gàtt gëstu war na leen a nekk, lu mel ni tasawudu si xaar wala giswatu si xaar, tasawudu si xaar, tasawudu subaan, jawharu nafis, nahju qadaayil xaaj, ba ci xeeti téere yépp nga xam ne boo ko doon lim lu mu néew néew mat juróom-ñeenti téere ba mu ëpp ko. Yooyu itam ñu fexe ba xale bi fu ci xelam tollu ca loola ñu in ànd ak moom téere yooyu. Kon loolu moo composé daara ji nga xam ni mooy Daaru Alimul Xabiir. Moodu Bousso Gueye nekk ca bopp ba, ca nekk fële ca marché Mame Binta. Daara ji taxaw ci 35 at ci ren. Xam na ca lu mat 30 donga yoo xam ni waxuma mokkale nañ fa, waaye wattoo nañ ak wàcce nañ fa bokk, wàcce nañ fa alxuraan. Jotu ñoo mokkal, waaye am na fa 30 donga ba yu këpp yoo xam ni ci biir njàng mi wax ak programme bi ci la ñuy góorgóorlu ak ñoom ba nu wàcc fa alxuraanul karim. Am na fi itam lu war a mat 40 xale yoo xam ni am nañ fa shahadatul ibtidaaiya, mooy ñu tuddee certificat. Am na fa lu mat 10 xale yoo xam ne itam am nañ fa shahadatul i'dadiya. Kon yooyu bokk na ci yi nga xam ni daara ja ëmb na ko ci biir 35 yooyu nag, ci ay jàngalekat yoo xam ni ñu ngi ànd ak ñun ci anam yépp itam. Daara ji nag diirub 20 at wala 10 at ak, waaw, 20 at mën naa ko wax ak juróom yoo xam ni diggante àbb ak luye rek ci la doon nekk. Ànd ak nag ñu wut suñu barabu bopp boo xam ni bëgg nañu am barab bu yaatu boo xam ni dañ fay def lanu yéenee def te lépp jëm ci xam-xam, nga xam ni lii ñu boole ci école boobaa ñu sepp teqale ko mu di ay barabi barab, te mooy ñiy jàng alxuraan kese féete ne yor seen programme, ñiy jàng école njàngum franco féete na le, ñiy jàng alxuraan ba wàcc war a jàng seen wàllu xam-xam féete na le, ñi nga xam ñooy arijaal góor ña féete na le, ñi nga xam ñooy anisa jigéen ña féete na le. Loolu nag barab bu yaatu moo nu ko mën a may ñu mën ci am liggéey boo xam ne boobu bépp dinañ ko fa mën a def. Am defar ko itam ba mu të am ndox ba buñ fay nekk noor ak nawet, maanaam buñ fa dox fekkee den mën a jàng, mën a të aw naaj itam, mën a të ngelaw. Loolu lépp bokk na suñuy procès. Waaye bi suñ loxo jiitu suñ ginnaaw it, te sëriñub daara mënut a ñàkk daara, ñu dellu ca fa ñuy wax suñu daaru, muy kër gi ñu fay suñu borom jagleel, sëñ bi jagleel nu ko, ñu dagg ca kanam kër ga lu war a mat 10 mètre ak dara, jagleel ko daara ja. Nga xam ni góorgóorlu na nag ba def ko ba mu xaw a dëgër, ba yooyu ma wax xaw na cee mën a të ci ndox ak naaj ak yooyu, waaye bu dooleenu jël, ndax dañ koo def 8 mètres la gudde, yaatoo 6 mètres, nga xam ni mu def ñaari classe, mbooleem njàngu ibtidaaya li tàmbalee CI ba CM2 ñu nga fa. Diggante daaw jéeg jàpp daaw ak ren, góorgóorlu ba am fa ula i'dadiya ak saani i'dadiya ba yóotu saalis i'dadiya, yooyu itam ñu nga fa. Kon noonu la demee. La fa nekk ci élève itam lu mu néew néew xaw naa mat 160 élèves. Waaw, séparé góor ñi ak jigéen ñi nag jotuñu ko def lim bi ci teewaay bi fii, waaye lu mat 160 élèves ma nga fa, ànd ak seeni jàngalekat itam. Ñu am yéene yi nag daara jooju buñ munta am barabu boppam, foofee mu nekk ñu fexe ba def ko këru kaw, am ñuy jànge ci suuf, am ñuy jànge ca kaw, ngir dongo yi man faa wéel seenu liggéey, te du tee soxna yaa njaboot ga mën a nekk ca kër ga. Ndax daara ak daaru bu nu taqaloo, bu yàggee da ngay ñaan daara ji yokku, waaye da ngay ñaan itam daaru gi njaboot gi yokku. Njabootu daara ji bu yokku, njabootu kër gi di yokku, xat-xat mën naa am. Kon bu nu yokkee ca kaw nag jëm ci kaw, dina mujj sax daara ji mën a féete ca kaw.
Macha Allah.
Ñi ci des nekk ci biir. Su ko defee nag loolu sëriñ bi dafay laaj léeg-léeg ñi nga xam ne Yàlla da leen a may xéewal te doywuñ ko dara lu may fas yéene koo delloo ci yoonu Yàlla.
Su ko defee ñooñu itam ñu profité tàllal leen loxo ci képp koo xam ni Yàlla may na la xéewal wërsëg woo xam ni boo fekke woon Yonent bi salaay salaam muy xeex nga fab joxe ni damay waajal xare ba. Soo fekkee Sëriñ Tuubaa bi muy naal jumaa yi Njaaréem ak Tuubaa ak daara yi nga def ca, nga am yéene fab sa alal def ko ci daara ji Sëñ Muntaxaa di woote, Yàlla na ko suñu borom sàmm te aar ko. Te ñun ñëpp ñu xam ne école yii ay ñooy ñi nga xam ne ñi fiy jànge mën nañ faa gimmee ba ñu yóbbu leen ci université booba. Kon waajtaay la, école yi ak daara yii ci biti waajtaay la ngir jox Sëriñ Muntaxaa li mu bëgg ca kër gu ma gële. Kon dinañ tàllal loxo ci képp koo xam ni mën na noo jàppale lislaam. Bu bëggee tàbbal loxoom ci daara jooju ma leen présenté muy Daara Alimul Xabiir, dina mën a jaar ci numéro bii ñu bëgg a wax, 78 113 33 57, 78 113 33 57 wala 76 686 08 61. Ñaari numéro bu mu ci jaar rek, bu dikkee den ko defal ci daara ji insha allahu taala. Ñun nag ñu nga ca, ndax ko def loolu xam nga ni yaa nga ca, waaye kon ci dab nag ñu jël. Kon mbokk mi, ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm mboolem ñu fekk ñëpp. Yaa doole yeesal cant gi nag ci Sëriñ Baara mi ne womat ban ëssi fi. Ñaanañ suñ borom defal nu tawfiix ak ndam ak yokkute, màggalu jàmm gu barkeel, dikk ak jàmm, dellu ak jàmm. Suñ borom may nu xéewal yoo xam ne dinañ mën a sant lay sëriñ bi boromam. Jërëjëf jëf, wa aleykum salaamu wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, ñu ngi santaat sëñ Modou bu baax, moom bi nga xam ne moo doon wax ci turu daara ji nga xam ne mooy daara Alimul Xabir, nekk fële ca Touba Darul Mannaan 2. Leeral na lu yaatu ci daara ji, mu mel ni ñu doon topp seen bi yëpp dégg nañ ni mu ko waxee. Ñuy jéggalu bu baax ngir ne dañoo am waxtu bi dafa xaw a xat te programme yi xëy na des, moo waral ñu sàkku doglu, donte lépp mat na. Xam naa ñuy fàttali programme bi nga xam ne moo war a am suba rek incha allah, nga xam ne thème bi mu ngi jëm ci daawa al muridiya al xaarijiya wala alaqaat ad diplomasiya al maalim wal afaq. Incha allah ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a seq, kii modéré waxtaan bi moom mooy nekk sëñ Basiiru Jatara, nga xam ne moom moo jiite commission scientifique bi fii ci biir daara ji. Waaye dina invité yi muy am, dina ci am ki nga xam ne mooy Serigne Cheikhouna Mbacké Alhaji Bara, ak itam ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha Mbacké Wasir al Xaarijiya. Kon ñoom ñett ñooñu incha allah ñoom ñooy séq waxtaan bi. Gis ngeen ko ni ñu koy joxee ci affiche bi noonu. Mu nekk waxtaan bu am solo bu mat a bàyyi xel. Ñuy wax rek ne ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci plateforme yi, ku ci am lu muy leerlu rek mën na ko branché foofu ci plateforme yi incha allah. Dinañ ci tànn bu soobee suñ borom ay laaj yoo xam ne dinañ ko jëmale ñi nga xam ne ñoom ñooy def li nga xam ne mooy débat bi. Ni ñu ko baaxoo rek noonu lañ koy wérale incha allah fii ci biir maktab bi, di amal ay plateau spécial, waaye itam di am njàngum xasiida, waaye itam di def ay muxaadaraat yi ci domaine yu wuute, lépp rek ngir di ko waajale safar gi. Kon xam naa ñu ngi daane foofu suñu kàddu, di jaajëfal mboolem koo xam ne yaa ngi ñu doon topp ci suñu plateforme yi, ak mboolem koo xam ne yaa ngi ci fii biir barab bi di topp li nga xam ne mooy activité yi fi am. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.